Tey bii pour ànd Sopp Ndax Mbacké, bii mooy seen troisième opération. Ñu ñëw ànd ak ñun pour mobiliser ay garab, distribuer ko aux populations. Su ma juumul si lim bi, war na toll si 500 garab yu tegal. Bon, Association des volontaires pour la défense de l'environnement nag, objectif am mooy reverdir le Baol ci gàttal. Dañ koy jaar ci sensibilisation, ci communication, ci éducation, mais aussi des actions concrètes de distribution de plantes, mais de plantation de plantes. Donc bii mooy suñu troisième activité ren. Danañ dès après demain, parce que après demain, le dimanche, journée nationale de l'arbre, danañ passer à une autre activité, mooy def li ñuy wax anniversaire u garab yi, muy lu fondamental si ñun. Ndax bu njëkk dañ daan jëmbat rek di dem, mais bi ñu demee bay évaluer, gis nañ ne perte yi dañu bëri woon. Daaw nous avons fait le focus sur l'entretien, ba defoon lu bëri si entretien bi. Gis nañ ne jural nañu lu bëri, maanaam garab yooyu ñu ngi màgg ren. Moo tax léegi ñuy organiser anniversaire bi. Bon, tey aussi mu doon mbégte bu rëy, ndax dañoo woote woon ndaje mu ndaw rek, mais gis nañu nit ñi bëgg nañ garab. D'ailleurs kilifa yi ñoo fi ñëw teew. Imam Bousso bi, bu ñu ko déggee, dafa ñëw teew, moo fi jawoon ndaje mi. Honorable député, le maire Abdou Mbacké Ndaw, da ko dégg moom tamit, wax dëgg Yàlla yëgul ñu ko, mu ñëw teew, ndax daaw àndoon nag ñu reboisement. Doyen yi fi nekk ñëpp, ñi fi teewal ànd Sopp Ndax Mbacké, borom xalima gaa ngi ak yeneen kilifa ci dëkk bi, ñoom Cheikh Mbacké Samb, Imam Lo, su ma doon lim damay sonn, mais du jeex. Doyen Ibrahima Seck.
Président, tey.
Bon, d'ailleurs loolu sax mooy constat bi ñu defoon. Nous avons constaté que Mbacké Bawol dafa manqué garab, ndax ñun ñi fiy juddoo ba nekk xale tout tànk, dañoo gisoon dëkk bi bëri garab lool, muy biir dëkk bi di si àll bi. Mais léegi soo génnee si àll bi fii di xool, da ngay gis à perte de vue, da ngay xool ba sa bët yam, dootoo gis benn garab. Si biir dëkk bi da ngay dox, dootoo gis garab. Ba ci démb rek maa ngi ñuy jéem a xool garab yi xamoon nañ yéen, lu mel ne xay yi, lu mel ne sump yi, lu mel ne yiir yi ak yooyu yu bëri, ba si xewar yu bëri disparaître déjà. Loolu benn pàcc la si suñu liggéey, mooy fexe ba espèces yi nekk en voie de disparition, mooy yooyu nga tudd di xewar, dimb, doobaali, yiir, ñu fexe nañ ko indiwaatee si dëkk bi. Déjà ñu ngi ciy liggéey ak ñi ñuy jàppale si loolu. Te garab aussi, yaakaar naa Ibrahima wax na ko léegi, dafa am importance. Mbacké dafay nekk benn dëkk boo xam ne bii, Touba Mbacké laay wax léegi rek, ni muy màggee amul benn dëkk bu koy màggee si monde bi. Ci gàttal, waxuma sax Afrique. Te dëkk boo xam ne bi population yi dañ fiy toll, soo xoolee seen production en terme de respiration, de dégagement de gaz carbonique rek, kenn xam nu mu toll. Donc pour séquestration carbone boobu, li si jiitu mooy jëmbat ay garab, parce que yow xam nga ko, garab ñoom dañoo soxla gaz carbonique, ñun ñu soxla oxygène. Ñoom ñoo ñuy jox oxygène. Te fii nit ñi dañ fiy dajee ay màggal ki màggal, li ñu daan def mooy bâche, te bâche du dañ daan jëmbat. D'ailleurs waa Eaux et Forêts du ñu bàyyi li ñuy jox ci garab. Suñ ko doon xayma, ay junni junni garab. Man maa koy juutu at mu ne, dama daan wër di joxe rek, dañ daan jëmbat. Mais souvent suñu daan def opération yi depuis ay vacances citoyennes ak yooyu, dañuy jëmbat fu bëri, mais su oto yi déparé sax, soo moytu garab yi bëri fa la ñuy dee. Dañuy jëmbat rek dem. Mais ñun ñu ne lii nag du woy junniy garab nga jëmbat ko mu dee, nga jënd nga jëmbat 100 ñu sax moo gën. Moo tax nous avons fait le focus sur l'entretien. Moo tax ma ne la léegi ñun dañuy organiser chaque année anniversaire garab yi pour teg suñu baaraam si ni yii lañ jëmbatoon daaw. Yii ñuy joxee nii tey, ñi ñu koy jox ñoom dañoo jël engagement ne danañ ko entretenir, danañ ko suuxat, danañ ko toppatoo.